Bi nga xam te ne kon moom la ñuy wax ne ñu ci bëri dañ ko daal di def, maanaam wàll ko ñenn ñi, rawatina ñañ doon séqal ak ñeneen yi ni mel. Waaye bërki démb jàpp démb ba tey dafa am itam yenn ci ay mbir yoo xam te ne ñu ngi koy daal di seetlu ca loolee. Ñenn ñoo xam te ne xëy na dégg nañu amaana seeni ay proche ak yeneen yi mel teg nañ leen ci loxo, wala ñu ci bëri ñu leen ci joxoñ baaraamu tuuma. Ñu gis ne ñu bëri dañuy jóg di def li nga xam te ne di ay test dépistage VIH sida boobee ba noppi, xëy na di weer résultat yi li ni mel, di wone xëy na ñoom amaguñu wala bokk amuñu la nga xam ne mu di feebar boobu. Mais peut-être foofu ñu bëri la ñuy wax mooy est-ce que yow nga testé wu négatif rek, loolu mën na justifier ne peut-être bokkoo ci la nga xam ne ci réseau bi wala li ni mel, parce que mën nga ci bokk nga am ko, mën nga ci bokk nga bañ ko am, comme mën nga ko am itam te bokk ci.
Bon Mohamed, gis nañ ko. Man na dafa am loo xam ne dama leen ko teel wax ci réew mi. Nee naa ñun dañoo am ñaari Sénégal. Dañoo am Sénégal gi ñuy dundee, am Sénégalu TikTok. Te saa su ne ma ne leen Sénégalu TikTok mooy yàq suñu Sénégal gii. Foog ñoo xam ne ci pays bi ñuy dund dañoo amal beneen pays virtuel. Ci réel bi ñu ne pays virtuel boobu mooy yàq suñu réew mi, mooy Sénégalum TikTok bi. Oui. C'est-à-dire lépp loo xam ne amul suñu dundin gii ñuy dundee nii. Nit ñi nga xam ne ñoo ngi ci TikTok, lépp loo xam ne yenul maanaam suñu dundin gii, ñoom ñoo ngi koy def ji ci TikTok. Moo tax saa su ne mën naa leen ñaari réew la ñu am. Mooy ci réew bi ñu nekk nii, mais Sénégal dafa amaat beneen réew bu virtuel. Te réewum virtuel moomu nag saa su ne mooy yàq bii ñuy ne. Bon, gis nañ des personnes yoo xam ne ñoo ngi naan moi au moins awma feebaru quatre lettres yi, noonu lañ ko tuddee. Ñoom loolu la ñuy wax, mooy fi ñu toll ni amuñu feebaru quatre lettres yi, mooy sida. Oui, gis nañ ay nit ñoo xam ne dem nañ saytu ji seeni yaram, li ñu wax ñoom que ñoom ni ñëpp dañoo négatif. On dirait que fi ñu toll nii challenge lañ ko def. Et loolu nag question bi ñu war a poser mooy lan moo tax ñoom ñu xaar ba tey dem saytu ji seeni yaram. Benn bi lan la mooy est-ce que dañoo saytu ji seen yaram pour xool seen wérgu yaram, wala dañoo saytu ji seen yaram parce que dañoo bëgg a teggi tuuma, wala dañoo bëgg a setal seen bopp. Parce que foo ngeen xam leen, réew mii di Sénégal yàgg nañ fee jàpp borom ñaari tur, waaye niveau bi fi mu yegg si, bu ñu acte contre nature rek dañ ci yokk transmission volontaire VIH sida. Parce que dañoo gis ne borom ñaari tur yi ñu ci bëri am nañ li nga xam ne moo di sida bi. Te fi ñu toll nii, ña yor yoon di wéyal, kuñ ci jàppee saytu la feebarum sida gi nekk ci yow, dañu naan 95% yaa ngi ko amee parce que ci wàllum borom ñaari tur yi nga ne. Léegi nag feebar gi nga xam ne moo di wàllum sida bi, nit mën na koo am sans mu bañ a nekk li nga xam ne moo di wàllum borom ñaari tur.
Effectivement.
Waaye dafa am fu réew mi toll. Mooy jamono gi ku ñu teg loxo rek dañu naan nañu saytu xool, boo positifee rek day confirmer que ne wàllum borom ñaari tur yi la. Léegi tey am na ñoo xam ne dañoo génn ñu gis leen ñu dem saytu ji. Seen yaram génn, ñoom lu ñu bëgg a wax. Ñooñu dem saytu ji seen yaram ne dafa négatif, lu ñu bëgg a wax.
Ah, xanaa jéem a justifier ne ñoom bokkuñu ci. Loolu da lay nuróol.
No taxal, dama la laaj question bu am solo. Ma ne la nit ñoom ñii, le fait que ñu dem saytu ji seen yaram mu négatif, lu ñu bëgg a wax si daawuñu.
Waaw.
Non, bëgg ñoo wax si daawuñu de.
Lu ñu bëgg a wax.
Dañoo bëgg a wax du ñuy góor jigéen.
Ah, ñoom xanaa dañ leen cee njortu kon.
Loolay wax ji. Saytu ju ñu seen yaram parce que dañu bëgg a xool seen santé, loolu taxu leen jóg. La moo tax ñu génnee ko wan ko lay sénégalais. Bi ñu demee ba dem saytu ji seen yaram génnee ko wan ko lay sénégalais, waxuñu sénégalais si daawuñu de. Dañuy wax les sénégalais que ñoom duñu ay góor jigéen. Est-ce que sénégalais dañ leen wax ne ñoom ay borom ñaari tur lañu?
Est-ce que wax nañ leen ay borom ñaari tur lañ? Léegi lu tax ñu koy def?
Ak lu fi jar peut-être divulguer kii.
Mais tey Tey ñàkk bañ a sida, mën nga nekk borom ñaari tur.
mën nga def nga xam sa rek nga. Oui.
Ñi ñu jàpp, les 29 personnes.
Du ñëpp a sida.
Du ñëpp a sida. Tey borom ñaari tur lañu. Pape Birame Bigué Ndiaye, fi ñu toll nii, sida na?
Non, te teewul inculpé nañ ko si.
Luñ koy inculpé, acte contre nature si wàllum borom ñaari tur yi la. Ay message la, gisuñu ko muy sëy. Ñii dem saytu ji xool seen yaram, ñu bañ a sida, taxul ne suba mën nañoo wax ne ay borom ñaari tur lañ. Du ne sidaaw ma rek moo tax de, déedéet. Mën du déedéet. Exemple, ñii génn. Ñii génn, bépp góor buñ ci gis muy waxtaan ak beneen moroomu góoram bee, tu sais que je t'aime, j'ai envie de toi, da ngay ñëw. Pourtant sida woo de, pourtant fekkuñu la ngay sëy de. Non, foog ñu xam lii. Pape Birame Bigué fekkuñu ko muy sëy, te boo ko fekkul muy sëy,
mënoo ko kii.
Mënoo ko waxal. Pape Birame Bigué Ndiaye seetu nañ yaramam, fekkuñu ci sida. Waaye lan moo tax ñu inculpé ko acte contre nature? Parce que dañoo gis góor buy envoyé moroomu góoram message gi ni mel. Léegi ñi nga xam ne ñëpp ñoo génnee seeni këyit, néew ma leen nag loolu am na. Waaye mën ngeen bañ a sida si góor ñi. Mën ngeen bañ a sida. Mën nañ leen bañ a fekk ngeen di sëy, waaye suba mën nañ leen see jàpp si naan. Bu nekkee ne ñooñu am na ku ciy jëflanteeg Zal Mbaye, mu nekk góor naan ko bébé je t'aime, tu sais que tu me manques, muy suba bu ñu saytoo téléphone Zal Mbaye, ñii saytu sax seeni yaram xool, ñii nga xam ne dem nañ saytu seeni yaram, bu ñu gisee ci benn numéro ñu identifier seen tur, ñuy waxtaan ak Zal te Zal reconnaître na li ni mel, mooy suba ñoom ñëpp dañ leen di inculper. Boobaa acte contre nature mooy ñëw. Lenn kay mooy jógee transmission volontaire VIH sida. Dafa am ñaar la: acte contre nature ak transmission volontaire VIH sida.
Bu si nekk chef d'accusation la.
Transmission volontaire wala nga amee feebar gi ni mel, mën nañ koo tegee nee. Léegi nag fii foog ñu wax ne dara ñoru fi ba ñu koy Bañ koy maj.
maj.
Et tey amul kenn ko taxaw ne leen yéen lii ngeen naam bu sax loolu weesoo dans les normes, kenn ku ne mën nga saytu ji sa yaram. Mais nga xool xam li ngay xam nga toog. Est-ce que pression dañ la ko war a mën a teg ba nga génnee loo xam ne tey ñaara ca mën a am? Le médecin da nga koy wax lépp. Médecin bi dañ ca la lépp. Ci côté yoon nag mënoo leen toppee dara. Mais tey ñoom lépp loo xam ne moo ngi seen yaram, bu la neexee ñoom ñu génneel ko seen bopp, mais médecin bi amul droit génnee ko. Et aussi bu ñu génnee ne ñoom sida wuñu, la ñu doon bañ par rapport ak si wàllum sida, ñoom ñoo ngi koy nekk di def. Et foofu nag laa jàpp ne sax même le premier ministre Ousmane Sonko fa lay waxee. Parce que boo déggee li ñu wax, dañ naan la moi au moins aw ma feebar bi nga xam ne moo di wàllum sida bi. Loolu bu tàmbalee ak li ñu tàmbalee génnee si pénc bi, mooy la ñu doon bañ si nit ñi am feebar gi, ñoo ngi koy tàmbalee di def. Rawatina la fois passée la ñu waxoon mooy ñi am feebar bii di sida bi mën nañoo dund ak nit ñi, mais waruñoo jël ñii dañoo am feebar sida bi rek ñu bedd leen.
Surtout.
Parce que am na si réew mi ñu am feebar bi te nekkuñu góor jigéen. Am na ñu am feebar bi te ñoom nekkuñu dañoo sëy. Parce que am na koo xam ne peut-être jël na ab benn laam moroomam ni mu ko utiliser, moroomam utiliser ko. Am na koo xam ne peut-être pikiir nañ kenn ki. Même pikiir boobu ñu pikiraat ko keneen ki. Am na kenn koo xam ne sëyul ak kenn, peut-être waajuram am na ko, xamu ko woon, mu sëy kenn, doom juddu ca, mu am ca. Tey la fekk benn groupe de personnes génn di wax ne ñoom amuñu feebar bi nga xam ne moo di sida bi, ñoo ngi tax ñeneen ñi nga xam ne Duñ ay boroom ñaari tur, teewoon nañ seen bopp te sàllaaw feebar bi dal na leen, tey ñoo ngi beddi ñooñu. Te dans les normes aussi loolu da cee jóg pour xeex. À un moment aussi foog ñu am li nga xam ne moo di retenue, parce que tey ñii wax ñii dañoo am feebar bii. Man bu ma taxawee di ko wax, parce que ñii transmission volontaire la ñuy def, c'est-à-dire mooy seen yéeney bopp la ñuy def, ñooñu fokk ñu xam leen. Léegi nag am ngeen droit yéen ñii, mais bu ñu jógee tey ne defuñu bu ñu jógee tey ne amuñu sida, kon tey mën naa njort ne ñoom am nañu si seeg ñee. Est-ce que da ngeen bokk seringue? Est-ce que da ngeen bokk lame bi ngeen utiliser? Est-ce que puso bi ñu jël tatoué ko moom lañ la tatoué? Foofu ne vraie question bi mooy ñëw. Question bi mooy yow sequ nit ki ñu jàpp nii, yow sequ ak moom, bokk ak moom la am, bokk ak dara, léegi lan moo tax mu jaral la? Ndax tey bu yàggee si ñenn ñi, surtout ay soxna yi ak ñeneen ñi, man est-ce que duma toog yi sama ginnaaw toog ne ñii la ñu jàpp, yow góor ak jigéen, ku góor ki la ñu jàpp, yow soxna si bokk ak ñoom dara, amul lenn lam boo xam ne utiliser nañ ko nga utiliser ko.
Waaw.
Mais la moo tax nga defe ji test boobu?
Taxewoo laale ak ñoom.
Xanaa dag ñoo bëgg a wax sëy ngeen waaye sidaawoo. Loolu mooy li nga xam ne moo di wax ji. Peut-être ñoom li ñu def dara du leen ci fekk, mais tey bu ko médecin bi defoon am na lu ko cay fekk. Mais li gën a pire mooy par rapport ak si li ñuy def, mooy tey am na ñoo xam ne ñoom la ñuy beddi. Fii ba tey boo gisee yenn yi ay information ñu ko siy joxe, da cee bokk ne dañoo bëgg a xam seeni partenaire ñooñu mën a dem ji. Mais est-ce que suba da nga fi toog ne partenaire diw ak diw ki mu séyaloon am na sida bi? Ñaata nit la ñu jàpp ci réew mii parce que ñooñu tey peut-être am nañ feebar bi kenn waxu ko. Mais ñii dañuy def li ñu naan transmission volontaire, seen yéene bopp dañ koy wàlle tant que waxuñu ko xam ñii tey feebar gi mën na continuer. Mais day continuer waat ci benn mbir, dafay continuer waat ci benn mbir. Muy mais fii ñëppay def test, mais est-ce que def test tax na nga lii ko ëllëg boo fi takk soxna danga naan ko defal test bi ma def test bi. Mais defoo leen ko pour da ngeen koy def pour aar seen bopp, aar seen njaboot, aar si gone goo xam ne juddoo gu si. Mais ñoom ñooy puusante seen biir. C'est-à-dire foog ngeen xam dafa am si réew moo xam ne am na ñoo xam ne lu xew foog ñu wax ca wala ñu laalee ca. Am na ñoo xam ne Sénégal buzz bu ñëw rek ñoom foog ñu boo jéem cee bokk pour jéem a sax téye l'actualité parce que bëgguñoo fay. Lu ñu bokkul sax dinañ ci jéem a laale. Oui nag kenn ku ne defe ji testam bu ko neexee. Waaye boo paree xamal la ngay xam. Boo amee partenaire ëllëg loo cee wax nga wax kook moom. Bépp matukaay boo leen ci war a jël ngeen jël ko ngir aar seen bopp. Mais encore une fois, ça ne veut pas dire que amoo feebar bi ka doo boroom ñaari tur. Parce que am na ñu ko am te amuñu sida bi, am na ñoo xam ne ay boroom ñaari tur amuñu sida bi.
Ça ne veut pas dire que également am nga ko rek ci nga bokk.
Surtout loolu. Parce que am na bu ñu continuer nii ci réew mi, am na koo xam ne peut-être neneen la ko dalee. Peut-être soxna la seqal, peut-être dafa am loo xam ne ju utiliser na ko, ñii utiliser nañ ko. Mais la fekk ngay génne aw ma ko, aw ma ko, aw ma ko, yaa ngi bëgg a wax keneen. Exemple mooy suba bu ma demee seetu ji ñu xool sama yaram mu génn si, ñu ne ah Daouda am na ko kat, kon borom ñaar tur la. Peut-être est-ce que Daouda teewoon na boppam defe jiwul leneen loo xam ne tey peut-être foofu la ko dalee. Exemple rek la. Juste aussi foog ñu am benn retenue, mais malheureusement ni ma koy wax ne dañoo am ñaari Sénégal, Sénégal gi ñuy dund ak Sénégalum TikTok bi. Lépp nag loo xam ne mënoo koo gis ci réew mi, Sénégalais yi dem nañ ba ci TikTok bi te malheureusement ñëpp ci accro. Parfois da ngay gis yenn yoo xam ne da ngay poser question.
Maa ngi démb gis may mën a busa di ko wax, mais tant que Sénégal boobu amul ay matukaay yuñ ci jël, lii dafay continuer ji. Mbir mi du challenge, mbir mi aar sa bopp la. Mbir mi du looy wane. Ku ne xam nga sa bopp, am naa sama feebar te maa ngi toogaale ak moom, keneen am na feebaram toogaale ak moom. Sénégal ñu fa feebar da di kay buy feeñ ak bu feeñul. Mais ku nekk am na feebaram. Kii bu estomac wul, kii hémorroïde na. Kii amee na leneen, kii amee na leneen. Mais damaa hémorroïde, damaa estomac, damaa mais à un moment aussi foog ñu am benn retenue.
Suturaal sa bopp sax.
Lenn rek ko waral. Challenge la ak bëgg fi, mais dem ngeen négatif tekkiwul ne.
Est-ce que ku ci maar deytaal positif woon di nga divulguer résultat yi?
Doo ko def. Et léegi li ma si jaaxal mooy ñoom ñëpp ñoo bokk benn cabinet bu ñu koy defee.
D'accord.
Loolu aussi lu jar a laaj la. Ñoom ñëpp ñooy bokk benn cabinet. Sénégal man bu ma may xaalis mën naa négatif léegi, bu ma positifé. Ñaata yoon la nit dem ca hôpital ñu defaral ko kayit goo xam ne amul? Kay ñeme nañu. Ñeme nañu. Nañ dem centre Kër Massar, centre de santé wu Kër Massar ba.
Wala ñu def CNT, ñu dem CNTS.
Waaw, ñu dem foofu.
Foofu moo gën a kii sax, normal sax. Fekkee ne
Waaw, nañ dem foofu. Waaye xëy daal ñoom ñëpp dem ca benn cabinet, ab benn daaru jigal nekk fa. Néew ma nag looloo am. Réew mi yàgg nit yàgg dafa yomb nga positif. Fii ñaati yoon ñoo fi am ay certificat médical liñ leen bindal li Yàlla xam doy na amul. Ab nit a koy bind de. Mais bu ñu bëggee rek nañu dem ne gendarmerie, nañu dem ne gendarmerie yóbbu ñu centre Kër Massar. Bu ñu demee bu ñu négatifee ñu dem, bu ñu positifee ñu téye leen. Foog ñu am benn retenue bi aussi. Et c'est malheureux pour ñenn ñi.
D'accord, merci beaucoup Daouda, jaajëfal bu baax a baax. Nuyu sa yaay.
Maa ngi nuyu, waaw, maa ngi
Depuis ca Cambérène, mu ngi lay nuyu sànq ba léegi, mais yaa ngi woon ci raisonnement bi ni mel.
Kan la si?
Moo Nabou Dieng, je pense Nabou Dieng.
Maa ngi koy ziar, maa ngi ziar maman Nabou Dieng. Di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu suivre, yaay yi bëri nañ lool ak papa yi. Di leen jaajëfal, di jéggalu nag parfois amee may yóbbu si yenn wax yoo xam ne. Ay yow la xam bul bi dafa tourné
léegi. Lu ma feeñal si yow rek daa nekkoon ci yow.
Déedéet, xam léegi nit yi xam nañ ne yaa doy waar, man doy waaru ma.
Yàlla xam na ne yaa ngi may tooñ.
Non sérieux, non léegi sénégalais xam nañ ko de. Ay jamono dañ naan kee mooy sañ wax bi mooy lépp, mais au fur et à mesure ñuy dem ñoo ngi lay découvrir. Gars yi xam nañ ne léegi de dañ laa ba si biir rek.
Yow laay munoo ma jaxase, munoo retourner bal bi de. Soobee Yàlla na nga mel moom, Yàlla bindee na la noonu ba pare, nangu ko rek te nga assumer.
Mel bi yëpp bu ma jàkkaarloog yow la ma meer ba waxoon, mu ne ma taxawal ndax kii wax, ma ne ko billaay làmmiñ gu rëy gi yëpp bu caméra bi tàkkee la. Bu ma jàkkaarloog yow da nga naan ndax kii sax mën na wax. Jërëjëf, Yàlla ñu Yàlla taxaw sax mu ñu aar ñu.
Jërëjëf, merci beaucoup Daouda. Loolu kon nekk également ci lu jëm ca mbir moomee, surtout yu bëri yoo xam te ne jamono jile dañuy gis ñuy def la nga xam te moo di lu jëm ci test yooyee, di ko daal di tasaare ci li nga xam te moo di ci réseaux sociaux yeeg yeneen yi ni mel, lépp ngir mën a daal di xëy na jéem a justifier ak yeneen yi ni mel. Jaajëfal leen bu baax a baax Fatoumata Diédhiou, Nabou Dieng, Grand Ayeba, maa ngi lay ziar bu baax a baax, Hélène Diouf également, Fatoumata Diédhiou.